Dem na jàkka, dem na
Ba léegi rek ñu ngi fen moo di deq.
La ilaha illallah.
Mooy dañ sëñ Mamour Anta Sali, ginnaaw bi nga xam te ne ci barab bi sëñ Mamour Anta Sali ba génn.
Dem na jàkka, dem La ilaha illallah.
Siyaar nga xam moo di famille Géyeen yi, macha Allah, ngi si noonu jàmbaar soxna Mame Issa Mbacké Ahlu Café nekk noonu moom tamit ànd ak délégation Ahlu Café Touba bi.
Dem na jàkka, dem
Kon nga xam ne tey dina doon nekk samedi le 28 décembre, le 28 octobre 2023, ñu nekk fi nga xamante ne moo di Deqale. Kon nga xam ne tey ji la ñu rendre hommage ki nga xam ne moo di Lat Dior Ngoné Latyr. Waaye nag soxna si ne balaa dem foofu, incha Allah, dina jaar li nga xamante ne moo di ci barab si Mamour Anta Sali. Waaye dugg nañ barab ba génn, jaar li nga xamante ne moo di barab ngëyeen gi, jaar nga xam ne
La ilaha illallah.
Daal di ne ko jàkk de, daal di ne ma Cheikh Amadou Lamine Bara rek day xool leen maam rek day mi ngi noonu.
Waaye gis noonu sang bu tedd bi, sëñ Dame Café, yow ni café, yow ni xale café bi tamit nekk noonu di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah. Nga xam ne jàmbaar la ci tur Yàlla bi, taxaw buntu barabu Maam Mor Anta Sali. Ginnaaw bi xam ne ziar nañ ba noppi, ñu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah.
Ilaha illallah.
Moom itamit toog mënatut a toog jàkkaarloog maam.
La ilaha
Xaal bi topp ko mu dem Daaru Minam Touba.
Illallah.
Damay nettali rek.
La ilaha
Moom it ñëw fii.
Illallah.
Mu dem Touba gisee Cheikh Amadou Bassir.
La ilaha
Mbàkke demal dundali
illallah yaram.
Sa mbokki njóobeen yi nga xam ne.
La ilaha
Boo ko toppee ba sëñ Massamba Anta Jàll ci maam mu ngoog.
illallah. La ilaha illallah. Malikul aqul mubin. La ilaha illallah. Yàlla jalaalu. La ilaha illallah.